Mass, kon tey dañoo déggoon keroog ngay wax benn wax comme wax ji, bàyyi ma tegal la. Adji Mass anam mi ngi ne ok.
Man wéruma, maa ko wax ci Sénégalais yi dégg ma. Dangay am ay palpitation, doo nekkati li nga xamante ni en santé normale.
Dëgg la.
Toujours yow da ngay équilibré li nga xamante ni moo di sa mode d'alimentation, mais ku ñu gën a métti, mais on n'était pas le choix parce que harcèlement bi ñu teg si sunu ginnaaw, méttital bi ñaaw yi. Man bi may dem, man je savais tout. Xam naa ni am naa ay risque, xam naa ni mën nañ na ko defal ma bañ a yeewu, xam naa ni mën naa ko def mu du adapté li nga xamante ni moo di ak sama corps, xam naa ni mën naa ko def mu daal di raté ak tout, xam naa ni à fii damay nekk ci complication, mais j'avais pas le choix ak harcèlement bu Sénégalais yi di teg ci nit ñi. C'est ça pour nañ ci war a wax aussi. Harcèlement bi, c'est autre chose. On arrête, s'il vous plaît.
Waaw, lii nga wax nii. Man li ma bëgg a xam mooy bi nga koy wax, ñëpp gis nañ ne xol nga koy waxee. Yow da ngaa dund loo xam ne nii ci, c'est-à-dire ci réseaux sociaux yi, loo xam ne nii moo waral lu ci bari harcèlement yi, moo tax nga dem defi ko buñ déggee wala.
Waaw, ci la bokk, parce que pour ma nekk sama jàmm rek, xam nga yooyu yëpp pour nekk si jàmm la.
Mais Adji Mass, nan nga mën a defee, nan nga mën a dem defi ay loolu pour nit koo xam ne ni dalay commenter, koo xam ne xamoo ko ci ndeyam, ci baayam, mu nekk ci ginnaaw ordinateur am, wax li muy wax pour mën laa affecté?
Waaw, parce que xam nga wax tamit dafa nekk ñoo xamante ni am na ñoo xam ne wax defu leen dara, am na ñoo xamante ni wax da leen di touché. Loola rek, nit ñi ñoo yemul, les personnes sont pas pareilles.
Kon yow bokk nga ci nit ñi nga xam ne nii même bu fekkee ne nit def na faux compte wax la dara sax dalay affecté.
Waaw.
Ay Adji Mass, man de yaa jàppoon naa ne yow da ngaa dëgër.
Dëgëroon naa au temps, mais dëgëratuma ndax li ma accumulé moo bëri, dama faible, mais gaaw am lu ma metti.
Waaw, mais Adji Mass, jàppoo ne ci réseaux sociaux yi nga nekk te yaakaar naa ne war nga cee xam dara. wax sa feeb
Non, damay bàyyi bientôt, bientôt damay bàyyi.
Da ngay bàyyi réseaux sociaux yi.
Damay bàyyi réseaux sociaux, loolu moom maa la koy jox fii en exclusivité. Amatuma ci lu ma ciy prouvé ti Mohamed, on se dise la vérité. Dama am doom, sama doom am 11 ans, xam-xam mais di dugg YouTube, di dugg TikTok. Chaque jour nga gis koo xam te ne day maase ak moom, tim ma saaga ma, xam nga du ko mën a faj. Xam nga des fois nit ñi ñi ngi toog ci seen ginnaaw écran yi, rey nañ nit ñi, yëguñu ko. Ñi ngi toog seen ginnaaw écran yi, mettital nit ñi ba taxaw bëgg ne bëgg nit ki bëgg a def naka su du noonu te yëguñu ko. Léegi nag loolu li la ciy may, buñ demee ba gisatuñ la, dinañ noppee wax ci yow. Jeex na. Da ngay gis koo xamante ne sax mu nga noonu ci internet bi, gis nga nu muy demee, kenn mënu la ko expliquer. Da lay bañ gratuit, doo ko def dara, mu lay taxaw di la saaga nday guddeeg bëccëg, subaan ngoon. Xam nga te say mbokk ñoom ñëpp ñi ngi toog, kenn déggu leen ci réseaux sociaux, kenn déggu leen ci dara. Chaque jour boo waxee ñu ni ma yow yaa tax ñuy saaga suñu yaay ak lépp, dafa metti. Léegi nag yooyu man maa ko mën a éviter. Li ma ko mën a éviter, mënu ma taxaw tàllal sama loxo ni bàyyi leen saaga yi, bàyyi leen xooxatal yi, bàyyi leen nangam, bàyyi leen sangam. Mais ni ma koy fajee mooy que ni su ma demee ba noppee maa gis, noppee maa dégg, bu boobaa dinañ noppee wax ci man. Noonu laa koy fajee. Du ma xuloo, du ma xeex, du ma ci porter nit plainte, du ma ci def nit lu ñaaw, du ma toog di teesante, du ma toog di dàgg sante, ndax internet bi loo ci dugal du deñ. Ah, mi ngi noonu.
Mais Adji Mass, dafa am benn baat boo wax léegi nii, nit dina day toog saaga la, te buñ lay saagee yow du yow rek, mais say mbokk ci boppam.
Samay mbokk, waaw, sama mbokk yi dañuy génn ni sunu yaay mi ngi dee. Chaque jour ñu ngi koy saaga ci internet bi, te yow yaa tax. Am na loo xamante ni àdduna jaratu ko, te internet bi mun la teral.
Te nit ñoo xam ne nii xamoo leen ci A, xamoo leen ci B.
xaw ma leen ci Adama ak Awa, barke Cheikh Abdoul Karim.
Mais yow noonu nan nga koy tuddee?
Metti, nan laa koy dundee? Nit laa, mënuma weesu lu dul nit. Metti boo ko mënta jooy, toog mettit lu ko.
Te yow nit ñi lay saaga, nit ki lay saaga wala nit ñi lay saaga def, yow mosoo leen def dara, waxoo leen dara.
Dara. Joxal ma xale bi daal, xaaral, waxal ma tuuti dara.
Grand. Eh grand am.
Dara, musuma leen def dara, musuma joteeg ñoom dara, musuma amee affecté ak ñoom. Wala contraire, damay jotee ak nit, ñu dugg si taxaw jël défense, kooku taxaw di ma saaga. Loolu lu ko gën a metti te duñu xam nu mu nu problème xamee amee. Waaye yow TikTok bi li ma fi woon, da nga ko fi woon kenn. Yooyu nag day jeex, parce que man dama am ay waajur yu baax, bokk ca famille bu baax, barke Cheikh Abdoul Karim, lu leer laa lay wax. Kenn déggu leen ci dara. Boo leen gisee da nga naan leen ndax ñii laa ca première position. Ñu nekk ñoo xamante ni seen vie yëpp Ci patal organisé si la nekk, jàpp seen ñàmbur, liggéey, jaamu Yàlla. Man yooyu yëpp sax maa ngi ci, mais comme brillant bi ma brillante ci biti, coow li, wax ji am Adji Mass indil Adji Mass ci ñoo xamante ni dañoo toog ci seen sérénité, toog ci seeni dignité, toog ci seen stabilité, toog ci seen noppi ak seen tranquillité. Man ma ñëw toujours, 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 toujours même personne bi ñu koy taxaw di ko dégg de gauche à droite, ça s'arrête. Léegi nag ni ma koy arrêté, xam nga TikTok bi, bu koo taxaw saaga dalay saaga, koo taxaw xas da lay ibil, da lay indi débat. Xam nga koo taxaw yóbbu police, ay mbokkam ñëw te dañ lay tooñ tooñar bi gisatuma fi dëgg. Te valeur yi mi ngi gën a yàqu, xale yee ngi gën a nekk xale. Sama doom magum Yàlla jëm birki demoo njaay. Loolu moo tax ma gën a bëgg a bàyyi. Mouhamed mi ngi noonu.
Waaw.
Léegi nag je préfère nag fi mu nekk nii, bu ñu demee ba nga xamante ni gisatuñ ma, jéggatuñ ma, gisatuñ ma ci internet bi, ah, bu boobaa dinañ noppi wax ci man, dinañ ma noppee saaga, dinañ ma noppee wax lu ñaaw.
Waaw, mais am na Mais am na ñoo xam ne nii nekkatuñu ci TikTok bi.
koy faj, amul leen lu koy faj.
Te ba tey ñu ngi leen di taf, di leen wax lu leen neex. Yaakaar nga ni yow boo bàyyee TikTok bi tax na nit ñi di bàyyi la?
Même bu ma bàyyiwul, waaye bu boobaa lu bari dina wàññeeku. Man loolu xam naa ko. Ndax ay
Am nga way bu dul jeex, way boo xam ne nii dañ koy déglu ba abadan. Ki la ko nga baal ma tegal la ko rek.
Ñu jàmm ak salaam, ambiance kaf ki fo.
Ku la wax wax ju rëy, pes ko pes bu rëy, na mel ni siri si Adji Mass ndem demul dendem dikkul.
Sama xarit la.
1 1 0 0.
Way bii de, xaw ma kii de, wax dëgg Yàlla, bu ma ko mënoon a fay ne ko defaatal way bi, defaatal beneen way, naa ko fay mu defaatal la ko. Wax dëgg Yàlla, ah waa lii du dañati bu abadan de, wax dëgg Yàlla.
Xam nga kooku ndeysaan, kooku dafa mën jamono. Xam nga nan la mënee jamono? Mooy que ni chaque jour day xool ci li nga xamante ni mooy actualité, mu ngi way way. Moo tax pour ma xewi ci bongomaani du yomb. Ba pare xam nga moom sama raq la, nekk de ni koo xamante ni dafa baax. TikTok bii boolewuñu ndax dañuy fay li nga xamante ni moo di vidéo yi, fay caméra yeeg lépp, terew mu jël téléphone am, xëcc xëcc sama téléphone, ñu toog waxtaan, ma dajji ko, ambiance, ñu ko fu ñu foo ñu ree. Loolu moom mënumaa metti. Benn valeur, benn problème moo ma ci metti woon au début, moom metti woon na ma bi ndax bi ba dosi la di tooñ di wengal gémmiñ gi, amoon naa lu ma metti, ma génn harcelé ko, saago ko, def lépp. Mais après dama xam ni sénégalais booy bañ dara tey nga dee, dañ la koy continuer di la ko wax de gauche à droite. Ma mujj accepté, ma mujj ah bàyyi leen ñu leen wax, ñu wax lu leen neex, xam ne Takkuma fenn.
Mooy bii. Yaakaar naa mooy fii.
Ba mujj gi man ma ci kaf.
Dégg naa ñëw na, nu mu mujjee?
Ah Jaw, ndam demul, ndam dikkul.
Ah.
Waaw.
Waaye Badou Faye, Badou xamul nu mu tudd, ki doon ànd
Waaw, boobu dama ko ma naaj ci bis may wax.
Waaw, bi moom du ma teg wax bi nga fi wax moom doo koy, waaye wax nga ko ay bal moom tamit. Moom daal wax nga ko ay bal. Mais man li may wax mooy nit comme ku mel ni waykat bi, mooy taasukat bi, yaakaar naa day xaw ma bongomaan bi. Waaw, et mu am lum la def, c'est-à-dire man sama dëgg rek laay wax. Nekk na nit ku siw, ku ñëpp xam. Mu nekk mu teg ci jamono, mu xam ne lu mu wax nit ñi mën nañ koo répété waat, mu bàyyi ñëpp tudd la.
Waaw, boobu man maa toll noonu.
Waaw, léegi loolu mu def, nga am yow xol boo xam ne nii ci li nga wax tey nii, nga am xol boo xam ne nii nee nga amul problème, te li mu wax ñëpp xam mooy lan. C'est-à-dire yow xol bi nga am noonu, c'est-à-dire nit gis la di la saaga, man laa dul mën a comprendre. Man de damay wax sama diggante, dama lay seetaan, man dama lay seetaan, te su ma lay seetaan damay ree ba tëdd suuf parfois, wallahi al asim, damay toog sama canapé di reetaan. Mais mbégte moom nga am, ku la gis xam ne da nga mbégte moom, yow mbégte moom ngay ànd ak ngoon si yëpp, wala loolu ci TikTok bi rek la?
Non, man nag naturellement ku ma xam-xam ne noonu laa mel. Man dama humble, dama happy, parce que j'aime pas de stress. Nag stress boo xoolee ma nekk xale ba ni ma toll, li ma dund ci stress kenn xamul nu mu toll. Bu fekkee dama ko continuer pour éternité damay dee. Moo tax toujours lu ñëw, man je suis pas négatif. Man sama lépp positif la. Man lépp intention bu baax laa koy jëlee, lu baax laa koy xoolee, lu baax laa koy gisee. Man dama positif daal.
Aji Mass, dafa am ñaar yu ma lay tegal, benn baa ngi nii.
Mais metti na tey, sama xol bi dafa metti. Ma xam ne kii dee na ak naqar, dee na ak souffrance, dee na ak metti, parce que dafa metti. Man demoon naa, barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké mi ma gëm, ma ne Yàlla, Yàlla naa Yàlla nga ma jël, parce que sonn naa.
Ay douleur yu dul arrêté 10 jours Yàlla boo xamante ne amul lu toll ne tiers wala seconde.
Ñaar ko ñu mécanicien.
Ah, wala lu toll ni tarfatal ay ni boo xamante ne damay toog te duma sentir li nga xamante ni moo di douleur. Douleur bi du arrêté, pëg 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 pëg. Lu gën a métti wasin moo gën a métti wasin 100 fois, parce que man am naa doom, man jaar naa ci accouchement, mais moo gën a gën a gën a métti fuuf fuuf. Ngeen war a def tekk ak tey.
Ok, ngeen war a def tekk ak tey. Kon ñu déglu fii Adji Mass waat.
Oui.
Ça va?
Grand travail.
Tout va bien? Ah, tu as tout mangé, hein?
Très bien.
Tu n'as rien laissé, hein? Tu as l'appétit ce matin?
Ah oui.
Ça va? Tout s'est bien passé?
Ouh, machallah.
Machallah, alhamdoulilah.
Ici, non, c'est meilleur. Glam Travel.
Ici c'est meilleur, Grand Travel. C'est-à-dire li ñu mënta comprendre mooy Adji Mass nan la mën a défendre, nan la mën a waxee tey mu jox bi, c'est-à-dire moom xam na ni lii baaxut, waxu ko ba tey nit dee ci mu doog a
Chaque jour dama koy wax nag. Chaque jour je le dis.
Adji Mass, yaa ngi may dagg de. Adji Mass, yaa ngi may dagg nag. Suñu live ba, suñu live bi, defal ndànk, yaa ngi may dagg de. Bàyyi ma continuer li ma bëgg wax. Dama ne Adji Mass, lu ñëpp di laaj mooy bim defee, bim njëkkee def, dafay wax ne li loolu baax na. Mu toog nit dee, mu doog a commencé naan bu leen ko def ndax lii baaxul. Lu waral bu njëkk ba defu ko?
Non, def naa ko, def naa ko.
Ah, vidéo yi xanaa siwut.
Def naa ko.
Waaw.
Parce que bi ma ñëwee, wax naa ni carrément dama dund des douleurs intenses, métti na et tout. Franchement, pour dire vrai, man falsuma, man aw ma filtre.
Waaye waaw, man non, gis naa vidéo boobu, mais da nga cee teg ne. Da nga cee teg ne.
Waaw, mais loolu.
Ku bëgg.
Mais boobu, xam nga ni kii ku la jël li nga xamante ni moo di publicité, di nga wax.
Waaye publicité boobu, publicité boo xam ne, publicité boo xam ne ni.
Résultat.
Waaw, mais attends.
Je suis fier.
Ok, mais publicité.
Mais aussi j'ai subi des douleurs.
Waaw, ok, mais publicité boo xam ne nii, kon yéen ñi siw ñi da ngeen di nangu publicité yoo xam ne nii.
Xoolal, regarde, ñëpp ci internet bi ñu ngi naan El Hadji. Dama ko wax, man du ma fen, man dama ko wax.
Yow
Carrément ni dafa kuy dem defal sa responsabilité bopp. Billahi, bana bien avant lii.
Yow ak man duñu benn, parce que man du may lire commentaire. Yow nag xam naa ci commentaire yi ngay, man dama lay wax, c'est-à-dire yow da ngay publicité, mais publicité loo xam ne nii yow mu leer na li ngay publicité baaxul, mais da ngay publicité.
Parce que man boobu, man li nga xamante ni man arrangé na ma ci, defal na ma ko.
Ah, arrangé na la, arrangé na la, def nga ko, waaye ñeneen ñi nga xam ne nii mën nañ cee dee sax amul problème. Yow da ngay publicité.
Mais képp ku ci dem, laajteel ñi ma woo ñëpp, dama naan leen dem leen seen responsabilité bopp, parce que am na li nga xamante ni moo di ay risque, nekkul loo xamante ni dafa sedd. Ku ci dem nag, dem sa responsabilité bopp, loolu ça t'engage que toi, parce que nit kay wax fa dëgg neex Yàlla moom ma seen yaram.
Waaye Adji Mass, yow tollu nga ne ci dëkk bi la ko xam ne nii bu nit di la woo ñëw ne la man ñëw ne la Adji Mass kaay nga publicité ma lii, am na loo war a publicité ak loo warut a publicité, yàpp naa ko wala yow lépp ngay publicité.
Pourquoi pas? Man daal, xam nga lan laa dul publicité? Yamba ak beer. Mais lépp laay publicité, mais lépp laay publicité, yamba moom ak beer. Du ma ko publicité, waaye lépp laay publicité.
Léegi mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñoo la.
Mouhamed maa koy rey. Mouhamed léegi laa dajji ros ba may taxaw di ma wax.
Léegi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo la opéré, ñooñu yow ci ñoom yow ku fa dem rek baax na wala waaye ba léegi yaa ngi d'accord ci publicité bi.
Parce que Mouhamed, man dama amoon complication si sama der. Xam nga looy wax ni dama amoon ci complication, parce que man dama xeesaloon ba xeesal bi dafa demoon à l'extrême ci sama yaram, foo laal mu coqati ko. Mais ñoom bu ñu amul woon des meilleurs chirurgiens en Tunis, heure bi kenn waxatul sama vie, parce que ñoom danoo def tout leur possible pour me réussir sama opération, parce que man dama amoon benn peau boo xamante ne peau bi dafa demoon ba sonn na xeesal, comprendre nga? Mais dañoo am professionnalisme boo xamante ne c'est autre chose, am xarañte, malgré ni ñoom xam nañ ni sama peau bi dafa abîmé woon, moo tax ma bàyyi xeesal.
Mais yow publicité bi xaalis rek kon moo ci dugal. Yow tu t'en fous que leneen am, yow xaalis bi rek moo ci intéressé kon.
Non, luy xaalis? Xaalis bi mu may fay dama koy liggéey 5 secondes.
Waaw, mais kon lu tax nga wax ne sànq Ne lu la jox nga publicité ko, te mu leer na la yow hôpital bii.
Waaw.
Bi ngay publicité.
Gor mënut a weesu lu dul gor. Yow imaginel koo xamante ne daggal la billet avion, dugal la ba si oto bi, daggal la sa billet, ah, defal la li nga xamante ni moom moo di sa logement, def la biir këram, ah. Yow ngay lekk di naan, ah, di tëdd, dara waru la na. On se dise la vérité, gor gor nga mën a doon.
Gor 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 nga mën a doon, mais bu la deful lu baax, loo xam ne da lay lor, nga toog waxe ko.
Yëpp d'après loolu yëpp, képp ku ma wax li ci nekk aussi, képp ku ma laaj dama lay wax li ci nekk. Man suma liggéey laay def, man suma liggéey kese laay def.
Kon yow fayoo dara, li yow li ñu la defal c'est gratuit.
Man bu dul gratuit lu mu doon, bu dul gratuit naa ne ah, gratuit franchement.
Kon Adji Mass fayut, moom dañ koo defaral rek.
Dafa leer. Mi ngi noonu.
Non, Adji Mass àgg si na këram, yaakaar naa day baax mu toog ñu jàkkaarloo, parce que li ma ko war a posé lépp. Non, Adji Mass, yow li ma la war a posé yëpp, yow daal suñu toll nii ñun daal xam nga suñu problème mooy li nit ñi li ñuy laaj mooy.
Nit ñi.
Ñu bëri dañuy laajte neen Adji Mass lu waral tey mu mën a joxe conseil, te buy joxe conseil, par exemple am na kenn ku bind fii ko nit ñi mënul comprendre mooy lan la mën a, pourquoi elle veut sensibiliser les femmes en même temps protéger sa clinique, son clinique. Waaw, sa clinique mooy nan nga ma yow clinique bi nga xam ne moom moo la moom moo defal say kii, nan nga ko mën a protéger ba pare di bëgg di sensibiliser yenn femmes yi.
Ah si, parce que caméra bi ñëw na.
Non, ñëwagul de.
Fu muy bës mu ñëw?
Et dimbali leen ko bu fekkee ne mën ngeen ko. Attends, man xaaral ma defar la ko.
Defal ma ko.
Bës naa ko demee, bës naa ko demee, ñëwul de. Tu peux, attends, tu peux Adji Mass, demal yow yaa ko mën a bës fi ñu bës caméra, yaa ko mën a def de.
Mais bu ma defee du ñëw. Xoola, def naa nii.
Waaw, ñëw na.
D'accord, ñëw na. Maa ngi nii sama kër. D'accord. Maa ngi
Waaw, Adji Mass.
Mohamed, Mohamed.
Adji Mass, xanaa da ngaa demoon saraxe ji? Waxoon naa la nga fay sa micro bi. Xanaa da ngaa demoon dem saraxe ji?
Yow am nga xam-xam de, Mohamed.
Amuma xam-xam ko, dama laa dégg rek nga naan ko jox ko ko, jox ko ko, jox ko dàll yi.
Ma saraxe ji woon kay.
Saraxe ay dàll heure bi, Adji Mass?
Parce que day gindi gàllankoor ak cat.
Ah, Adji Mass ngi noonu. Waa Adji Mass, yow lan moo nekk ci yow? Yow Adji Mass, ku la gis bëgg la. Yow nan nga mën a demee bay teg sa dund, sa vie ci ay nit ñoo xam ne xamoo leen?
Pour jekk rek du dara.
Mais Adji Mass, yow ku la gisoon bëgg la di. Yow nan ngay def di jekkiwaat ak di jekk góor? Kon moo tax nga def ko ay góor. Góor yi jaruñ ko de, parce que dégg naa fii nga wax fi benn mbir.
Góor moom c'est autre chose. Góor c'est pas possible. Man góor mënuma ko def loolu.
Kon ñi bëgg la, kon lu tax? Kon kan moo lay bëgg? Ay jigéen?
Man, pour vous dire vrai, non, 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 jigéen bëgguma sax gaa, mais dama ko def man pour mon bien et aussi ma nekk à l'aise, pour vous dire vrai, franchement.
Kon yow mosoo nekk à l'aise ci sa yaram?
Non, mosuma ci nekk à l'aise, ndax man Mouhamed toog naa 7 ans mosuma dëpp, ndax ween yu débordé mu sonal ma wit. Su may tëdd mosuma dëpp.
Ah ouais?
Waaw, parce que sama poids bu gënoon rëy la boobu moom pour la santé la, mais bi dama ko defoon pour ni ma tàppee woon, xam nga, daal di changer. Man dëgg rek.
Mais yow sa sincérité bi nga am, c'est-à-dire booy wax, parce que am na xale yu jigéen ñoo xam ne bu ñuy wax dinañ rus wax yow li ngay wax nii mooy toog damaa tàppoon.
Non, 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 du tax ma koy rus te nit ñi xam ma avant, après ak pendant.
Am na loo xam ne nii dama ko bëgg teg nit ñi déglu, mu xaw a mu am man mu benn question bu ma ko ci bëgg laaj.
Ma nekk orpheline de père et de mère à l'âge de 9 ans.
Nga juddu màgg comme sa ay moroomu xale, mais gisuloo papa.
Après nga dawal ba am ñaata at sa yaay dem?
9 ans. Comme dama doon liggéey foo xamante ni toujours moo
Xam nga koo wax noonu.
Citizen Firdaws mi na réglé benn place.
Non, Citizen moom naa ko wax benn mbir. Citizen, gis naa benn vidéo boo def, nga def ko ki nga xam ne nii muy sama xarit Ngone, nga taf ko, génn na àddina. Dindil ma photo vidéo boobu mu jeex tàkk. Yow moom du ma la wax sax, du ma la ñaan comme ni ma la ñaan, dindil vidéo boobu. Ki nga xam ne ni muy Ngone bi nga taf, dindi ko. Yow Citizen, yow laay waxal. Gis naa nga taf ko nag di wax kooku génn àddina. Citizen, dimbali ñu ngir Yàlla, yonent bi. Yow tamit, ah, bëgg nga problème trop. Ah, dindil kooku vidéo am. Ah, yow fii laa lay teg yow tamit. Et Adji Mass, à l'âge de 9 ans, man bi ma dégloo vidéo yi dama cee taxaw. Kon du papa du yaay.
Ah waaw, mais loolu moo neex Yàlla, mënuma ci dara, parce que am na ñoo xamante ni ñuy juddu seen yaay dem, mu ngi noonu.
Te yow ku la gis dafay bon. Man pour wax dëgg, daf maa choqué bi ma déggee nga ne à l'âge de 9 ans amoo papa, amoo yaay. Nan nga ko dundee?
Ah, comme ni nga ni wakkirlu ci Yàlla nag, te xam ni la leen fa yóbbu duma fa bàyyi. Te àddina sa jour da ngay xool ci ñoo tane, parce que moom mi moo gën a mettile, bàyyi na ay doomu xale yi ndaw, xam nga, nekk à fleur de l'âge, daal di dem bàyyi njabootam ginnaaw bu wulee. Yàlla bu lu ko neex lay def, mënuma ci dara. Ma muñ, ma xam ni moo neex Yàlla. Nekkul lu nga xamante ni nag lu kii la, lu facile la, parce que toujours da ngay gis nga am lépp, gis ñoo xamante ne dañuy teg seen yaay seen côté, seen papa seen côté, lu ñu am jokko, lu ñu xam wax ko. Man awma chance boobu, ma xam ne noonu la ko Yàlla tuddee, après jeex na.
Gis nga domaine boobu sax du ma ci yàgg, parce que maa ngi gis sama modérateur bi ne ma génneel foofu ngir Yàlla, bul ci wax, parce que balaa suñu émission bi di yàq. Donc si papa ak yaay naa ci génn, mais ma wax ko fi gën a dëgër. Mais yow Adji Mass, yow da ngaa nekk nit ku complexé.
Complexe autant, oui, autant dama doon complexe pour sol yenn yu bari.
Te ku la xas muy nga yëg ko fi mu toll nii. Tey ku la xas fi mu toll nii da nga ko yëg.
Non, fi ne dara safatuma. Noonu laa meloon, dama faible woon autant, mais dara mënatuma affecté.
Instant yi Instant yi faible to?
Non.
Ah, lu waral faible to instant yi?
Lu waral faible tuma mooy que ni même répétition toujours moom laay gis: yàq bi, saaga yi, ñaawalaate yi, saboté bi, wax ju ñaaw ji, dénigré bi, harcèlement bi. Toujours loolu mooy répercuté, mooy répété. Dafa dem ba nga xam te ni dañ ma ko jalis, safatuma.
Safatu la, parce que man gis naa benn vidéo boo xam ne ni dama koy déglu, ma ne kii vraiment dara safatu ko. Jour boobu damaa ree bay bëgg dee. Mooy bii.
Ñàkkee sax allo.
Ndam demul, ndam dikkul.
Sa ndamu ndeyee demul, sa ndamu ndeyee dikkul. Moom mi jur doom ju tekkiwul dara, dugg ci TikTok bi di tooñ ko am ndam ak ko amul ndam. Sa ndeyee amul ndam, moom mi jur doom ji amul ndam. Ci soor sa tungu xasaw gën a tibiti. Allo.
Aji, problème mu yeel la am comme yow.
Waa nga dem ut sa yeelu ndey yi, mélangé ko ak sa yeel yi, takkale ko, def ci escorte. Bu ko defee sa yeelu jug door. Man réponse automatique, parce que je sais parler. Sortez, vous me connaissez pas xanaa.
Allo.
Oui.
Maa lay siyaar.
Kooku góor gi wax tata aji kan la?
Ndem dem dikkul, ndem dikkul ah.
Yow moom xale yu góor yi, xam nga lu tax man seen dara safu ma? Yaa ngi may déglu, déglu tuuti nga jël sa wàll. Dimbali ma. Xale yu góor yi, xam nga lu tax yow sa dara safu ma? Yow xale bu góor bi, heure bi góor yu baax yëpp ñu ngi ci biir daral yi di wër béni de leur père, béni de la mère. Mais yow ni la Yàlla bindee, nii la la Yàlla bindee. Yow da ngay xëy rek toog sa caleçon bi ba nga ko gëjee fóot, fóot décembre nga doxat ko ba sa caleçon.
Ah, Adji Mass.
Mohamed, may sonn moo tax il faut may fayu. Ñii dañ ma bëgg a rey.
Yow mi war a génn te parce que li nga wax nit ki, yow réponse automatique nga yor. Yow moo xaw ma kan, waaye ñi moom yaa baax ci ñoom.
Dama mën wax ba pare, lu metti rek lañ may wax. Des fois nga gis ku woote ba doyal ni aji commandé naa lii, commandé, commandé ba muy valeur 50 000, ni ma wan ma sa yel yi ma fay. Xam nga metti na.
Waaw, mais Adji Mass nag, wax dëgg Yàlla, yow yaa war a nekk toog, parce que lii ngay def nii, c'est-à-dire yow da ngay, yow réponse automatique nga yor. Yow da ngay wax ak nit ñi moom, doo xalaat li ngay wax, da nga ko koy wax, mais wax ko ak harmonie.
Mais lii yow nan nga koy, c'est-à-dire yow lii ngay def nii, nan nga koy dundee? Yow normal, yow am li ñu lay wax, c'est-à-dire bu doon man par exemple, man mi nga xam ne nii.
Ahmed, est-ce que xam nga animatrice la?
Ah, yow kay mën ngaa doon animatrice, loolu kay xaw ma ko woon.
À la radio, j'ai fait la radio un an, un mois. J'ai fait beaucoup de télé ici au Sénégal, tout le monde me connaît.
Ah, loolu de xaw ma ko woon wax dëgg.
Je suis l'animatrice de la nouvelle génération. D'ailleurs, passé naa fi nga xamante ni à la Sen TV, jaar naa la 2STV, jaar naa Walfadjri, jaar naa fi nga xamante ni mooy 7 TV, jaar naa sur les sites internet. J'ai fait partout te aussi benn benn boo ko ci bennal ma wax la lépp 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 lépp.
Dégg naa nag mas nañ laa convoqué nag.
Fan?
Police.
Bin ma convoqué de, ba may ñibbisi, xam nga Pikine laa dëkkoon boobu. Oto Khombole laa dugg, police rek laa ragal. Man rusuma ko wax. Man c'est que ambiance bi may def fort.
Ah, man de loolu laa dégg nag. Am na ku ma envoyé message ne ma Mouhamed laaj ko ko, mas nañ koo convoqué police.
Dëgg la de.
Ah, mais lan nga defoon bañ convoqué la?
Xam nga rek, jigéen moom mooy loolu, jigéen yàgg na ci soxor. Xam nga nit ki des fois da ngay taxaw nga def ko comme sa bopp, wóolu ko pour yow lim la wax ak lépp benn la. Mu ngi noonu. Xam nga ay affaire place la woon, mu pare mu convoqué. Bëri na convoqué nañ ma, convoqué tamit du benn convocation.
Nga tànn ci boobu. Mais Adji Mass, am na kenn ku ma posé question léegi, nee na ma ma laajal la Adji Mass lu waral bi mu demee, parce que bon, loolu laaj naa ko sax, mais lu tax bi nga demee, xam naa ci
vidéo nit ñi chirurgie bu ñu laajte loolu, ñun wax duñ ci waxati loolu.
Ci chirurgie bi la ñuy wax nag.
Ba pare.
Chirurgie bi nag déedéet, defal ndànk, chirurgie bi da leen a intéressé nag de, Adji Mass, ndax yow sa chirurgie bi, gars yi ne nañ moom wax dëgg Yàlla def nga, mais kenn gisu ci benn résultat, te yow chaque jour nga joxe. Xaaral rek, chaque jour. Waaw, xaaral rek, xaaral rek, non, xaaral, xaaral. Nee nañ yow def nga chirurgie, mais yow chaque jour nga joxe ni ñu koy wooyee adresse su hôpital bi, mais yow kenn gisul ci yow résultat, te yow chaque jour nga joxe adresse bi.
Meilleur résultat, meilleur, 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 meilleur.
Meilleur résultat mooy lan?
Meilleur résultat, demal sama biir page.
Dem, maa ngi kay, maa ngi sa biir page yi kay.
Cliquer photo tabaski bi, xool ni ma mel. Nga xamante ni ay caga yu soxor la.
Astaghfirullah.
Moom am na résultat.
Mais attends, yow yaa ngi tooñ. Mais Adji Mass, Adji Mass, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii gars yi ne nañ ah, xaar leen ma xool, nee na ma xool, xaar ma xool page am bi.
Xoolal ba xam bii may waxee ak yow nga tudd Yàlla, parce que chef du Karim ma dàq xale yi, xale yi ay caga yu soxor lañ.
Adji Mass, ok.
Waa Real Madrid, yow dootoo saagaati.
Gars yi dañ ko bloqué.
Xamul ne man dama
Gars yi dañ lay bloqué. Eh, man damay fii sama live bi amul saaga de, dañ lay bloqué, sama modérateur dañ lay bloqué, moytu leen. Ah, Adji Mass, ah, wax dëgg Yàlla, fi mu solee lu rouge la, ah Adji, macha Allah, ah ñii waa yéen da ngeen a soxor nag.
Wax naa la ay caga yu soxor lañ ko moom.
Astaghfirullah. Adji Mass, li nga sol lu weex li nii rafet na de, xaw ma te takk fii, xaw ma genre or nii.
Tabaski bi la, tabaski bi la.
Ah, macha Allah, lii de xamme wu ne yow la. Ah, macha Allah, lii moom rafet na. Nit ñi gars yi dañoo soxor rek. Ah, lii saa waay ndam dikk na bu yàgg. Waaw, nit ñi dañuy wax noonu rek, Adji Mass. Mais Adji Mass, ñu dem ci lu sérieux. Hôpital boobu dañ laa invité woon, mais gratuite la ko defalee. Te hôpital boobu bi ñu la invité gratuite, da ngaa ñëw wax li nga xam ne nii yow moom nga gëm, wala da nga leen ko defal rek ndax liñ la defal?
Non, dama wax li ma gëm, ndax li ma ci gëm mooy que ni man déjà dama mën problème peau. Problème peau bi ma amoon que ni dama dépigmenté woon, dem ba sama peau bi abîmé, maanaam fu nu laal di ñëw mu cokkatiku. Ñooñu bu nu amul woon benn xarañte bi wala benn professionnalisme bi, heure bi kon leneen la ñuy wax ci man. Mais def nañ tout son possible pour ma am li nga xamante ne moo di meilleur résultat. Kon dama leen di sant, di leen gërëm. Et en même temps aussi dama rajeunir, parce que balaa maa dem mon intervention, def na dama naan ay thé minceur yoo xamante ne yu baax yooyu, man maa koy jaay personnellement. Ma jaay ko ba maigrir, perdre 12 kilos bien avant may dem. Ma dem am ci résultat, ma satisfait. Mais dama feebaroon, te ni ma feebaree woon mooy que ni tey jii am na lu man dama defandoo, dama def sama sein yi, même pas 5 mois ma daal di delluwaat dem defaat trois Ci
Sa sein yi nga defaroon, da nga ko defaraatoon ci même hôpital boobu nga ko defaree wala beneen hôpital?
Non, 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 sein yi dama ko defar 5 mois, ma dem gindi sama biir, def ci sama taat, muy deux opérations, ak bi ma defoon muy trois. Moo tax yaram bi fatigué woon, sonn.
Mais loolu lépp da nga koo fay wala gratuite la?
Man fayuma.
Kon yow loolu yëpp dañ la ko may?
Fayuma, sincèrement.
Waaw déet, mais kon yow loolu dañ la ko may wala dañ la koo defal pour nga publicité leen?
Ah, mais roq mi roqaan na rek àdduna. En tout cas, c'est les meilleurs. Loolu moom man maa la koy assuré tey.
Contrat bi ba kañ la durée?
Ça dépend de l'an.
Ça dépend de la mooy lan na, Adji Mass? Déedéet, ma ne contrat bi ba, déedéet, contrat bi ba kañ lay durée?
Non, ça dépend d'elle, parce que man moom fi mu ne nii, bu ñu ma jàqee tey wala ñu jël ma tey laa yemale, parce que man lu ci nekk rek laay wax. Mën nañ de toute façon dañuy def très bon résultat, mais dama faible daal, man dama feebar, sonn, waaw.
Kii nee na lan ngay xalaat ci li nga xam ne nii tere nañ ko tel sur l'interdiction de changer son apparence en l'islam, mooy ci jullit dañuy tere nga changer ci sa apparence ni nga mel. Loolu la moo ci sa xalaat yow?
Ah, man na loolu xawma ci dara, ndax man sama dooma jàng alxuraan, man jànguma alxuraan, dinaa ko laaj ba xam.
Est-ce que kii nee na sang bi doo ma ko laajal ndax regretté na d'avoir diffusé publiquement sa chirurgie, mooy est-ce que yow da nga ni ñu koy wooyee?
Ko diffusé moom réccu naa ko. Di si diffusé bi, surtout au temps bi may doog a feebar, non, réccu naa ko, parce que bu yooyu xeetu sabotage, kii di saaga ay nday, lu ko dal?
Ku saaga foofu dindi leen ko, waaye bloqué leen ko yéen sama gars yi.
Man dama mën lire.
Mais Adji Mass, yow nag, yow est-ce que amoo problème? Loolu mooy da ngay lire commentaire yi, te loolu nit koo xam, Adji Mass, nit koo xam ne ni nekk na ci ginnaaw ordinateur am, xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo ko moom, mu am mu ñàkk jom toog ci ginnaaw commentaire fii di commentaire, bul ko lire, du la def dara. Yow muy seetaan noonu, yaa ko gën 15 yoon, ndax moom am na jot ba ñëw di la seetaan. Ñàkk jom toog ci TikTok bi deful dara lu dul saaga, kooku jarul lire, xamoo ko, bu mu la affecté, bu mu la affecté mukk ci kaw àdduna. Te yow loolu daf la affecté, yow ku la saaga, parce que gis naa ay commentaires yoo xam ne nii da ngay leen di tontu, da ngay dem kenn defal la benn vidéo, ma gis nga bind ci dara, te loolu jaru ko. Bu dee loolu rek doo di nga nekk ci TikTok ba abadan, loolu kenn du ko def. Et kon li ma doon laaj mooy kon yow vidéo yi nga xam ne def.